Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Donc ñoom ñëpp seen main de réserve am na importance, mais ñoom ñëpp seen main de réserve duñ ci liggéey. Loxo bi ñuy jiital rek ci la ñuy liggéey. Donc duñu ay fausse garde naturelle. Fausse garde naturelle, main de réserve am mooy pied gauche am bi nekk ci biti. Day xeex, di dóor en uppercut, en crochet, di dóor ay contre. Comprendre nga? Donc main devant bi rek la ñuy xeexee. Te main devant bi yëpp, gis nga Ama lim si def bërki démb si moo Gris, doon na direct gauche, arrêt de gauche. Comprendre nga? Ba combat dañuy wax, mais mi ngi jeexee par abandon, parce que Gris moo mënatul ni mënatul bëri. Donc loolu abandon la si làmb. Quant à Franc nag, am na fu mu bëgg a jëm. Fi mu bëgg a jëm nag, du fa egg mukk tànk jëmul daanul Ama. Léegi nag, pour lii ki nga xam ni
Léegi Boy Niang, Reug Reug.
Non, Boy Niang est à l'aise avec son combat contre Reug Reug.
Lu tax nga wax loolu? Reug Reug, le grand champion.
Oui, c'est un grand champion, mais Reug Reug dafa am ay manquements.
Ah bon?
Waaw.
Waxal.
Dafa am ay manquements, du ma dévoiler aussi ay.
Non, ancien lutteur nga nag.
Waaw.
Da ngay wax comme li Ouza
Xam nga pourquoi? Boo xoolee manque, xoolal Boy Niang Sa Thiès, xool Reug Reug Sa Thiès, di nga si jàng jàng yu bari. Parce que Reug Reug munoo say naw lay mbër. Ñu fay la, fay leen, ñu am mbokk, nga am ay mbokk. Ñu préparé ko, nga préparé ko, amoo benn respect si ñoom. Xam nga, au moins réewtoo xool, xam lu kii indi, xam lan ngay def ak loo warul def. Mais arbitre mënul souffler, nga sous-estimer mbër mu mel ni benn bant rek moo taxaw. Boo xam ni boo ko yëngalee mu yëngu, boo ko yënguwul mu yëngu. Donc loolu day jafee daan, nga daan mbër moo xam ni am nay mbokk, am xel, di xool, di la xool, di la contrôler.
Maanaam Adversaire dañ koy nawloo daal.
Comprendre. Waaw, dañ koy nawloo. Ba pare nga étudier sa adversaire, xam nan nga ko mën a daane ak noo xam ni waroo fa mën a jaar mukk, parce que mënoo ko daan. Te Boy Niang, attention, il fait partie des lutteurs les plus dangereux. Juum na combat ak Modou Lo, juum bu méttee métti. Parce que fi mu song, fi mu waroon def un pas en arrière, muy retrait, foofu dafa dem pour song. Demul pour song, dafa sëgg pour jàpp.
Dembélé, super étoile.
Super étoile.
Donc yooyu ay
Super étoile, Dembélé, Dembélé. Super étoile, Dembélé, Dembélé.
Super étoile, le grand xeexkat, le grand puncheur de l'écurie Lansar.
C'est un boxeur.
Yaa ngi États-Unis. Ah. Ma ñu ngi lay gis, ñu ngi lay gis kay, waaw. Ça va bien, yaa ngi gis plateau bi. Ndeysaan, macha Allah.
Eh fils. Sama mbër la, sama mbër la.
Ndeysaan, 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 ñoom lay jar.
Mbër bu baax la.
Alhamdulilah.
Bu baax a baax. Mbër bu baax
Non, xam-xam mu ngi feeñ, xam-xam mu ngi feeñ kay. Mais super étoile moo foo nekk? Yaa ngi ni yow da nga bàyyi lamb wala bàyyoo lamb? Oh, lamb ñàkk na xeexkat bu metti.
Wallaay, wallaay boxeur.
Oh, lamb ñàkk na. Dëgg la.
Mais comme toog naa ay 5 ans, 6 ans yooyu noonu, xam nga. Day xaw a métti pour nga dabuwaat ko daal.
D'accord, mais ñu ngi lay ziar bu baax, kontaan nañ si dugg bi. Lay wax ci Tidiane Faye?
Waa Tidiane, xanaa di ko ñaanal, di ko wax ne moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, parce que bu baax la, sama waay la.
Dëgg la.
Sama xarit la, sama gën la, ñoo bokk écurie. Maanaam lamb moo tax ñu boole quoi, lamb moo tax ñu xamante quoi, mais dem nañu ba romb foofu quoi, parce que seq nañu lu ne ci àddina.
Wallaay ndeysaan.
Teraanga bu yëpp doomi aadama di seq ak moromam rek, seq nañ ko baax moom quoi.
Ndeysaan, wallaay.
Xam nga, mu nekk nit ku baax koo xamante ne wax dëgg Yàlla, ba ma ko xamee ba tey musul changé.
Déedéet.
Waaw, nit ku dëggu la, ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Mais nag seen rakk nag fu mu dugg nag dañ yaa leen ko dee, yaa leen may Siteu fit yéen.
Kan la?
Siteu, seen rakk jooju, yaa leen ko may fit muy song Modou Lo.
Ah mais loolu mooy xam nga boo buggee nekk mbër mu mag, il faut nga daan mbër mu mag.
Il faut nga daan mbër mu mag.
Waaw, te mbër mu mag moo gis nag mbër mu ndaw moo ko fiy jëlee.
Dëgg la.
Te Siteu am na bëre bi, am na xam-xam bi, te am na gëm-gëm ne mun naa daan Modou.
Dëgg la.
Loolu moo tax mu dugg ci Modou.
Ndax combat boobu waa Lansar ñu nekk États-Unis, macha Allah, bëri ngeen fa, ñu nekk France, est-ce que pare ngeen pour ñëw accompagner ko?
Waaw, combat bi nag dañoo xamul date bi exactement, mais.
Le 24 novembre, le 24 novembre.
24 novembre.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi ciy waxtaan, jéem a xool nan la ñuy def ba jéem a nekk ci ginnaaw Siteu, xam nga, jéem ko yóbbu làmb ja, Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam mu may ko ndam. Mais ñun ñu nekk diaspora bi yëpp ñu ngi xool nan la ñuy def daal ba taxaw ginnaaw Siteu quoi.
Jërëjëf.
Pour dooleel ko.
Merci, merci champion, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf. En passe la Tidiane. Tidiane grand waa ñu continuer si Reug Reug.
Waaw.
Reug Reug Boy Niang.
Reug Reug donc dafa war a am ay retenue si bëre. Dafa war a am ay retenue si bëre parce que Boy Niang mbër waada la.
Gars ñu ngi apprécier sa analyse bi. Ah, ñu ne merci père, Reug respecter adversaire rek mooy problème am. Keneen ki, merci père en chemise blanche, t'as vu juste pour le combat Boy Niang contre Modou Lo, car si toutefois Boy Niang avait fait deux pas de retrait, dina Dina demee leneen.
Un seul pas suffirait. Suffirait parce que ni mu def du songu. Du song, xam nga song mooy nga dem nii si latéralement. Mais boo fekkee da ngaa sëgg yow damm sa taay, dem pour jàpp waxu jàmbur, munoo ko daan, moom ngay avantagé. Xoola Balla Gaye bi mu ko defee Boy Niang, Boy Niang da kaa daan. Eumeu Sène bu mu ko defee Tapha Tine, Tapha Tine daf ko daan. Boy Niang bi mu ko defee Modou Lo daf ko daan, parce que foofu yow tu es dans le centre de gravité de ton adversaire. Sa ñaari loxo ngay jàpp nii pour jàpp benn tànkam, te jàppoo da nga jàpp fi nga xam ne day plié wu. Donc jàpp boo jàppee si wóomam jëm si suuf, moom moo la ëpp avantage. Il faut mu cuune cuune ba passé cuune pour nga mën koo daan. Même soo ko ëppee doole mënoo ko daan, rawatina nag mu tolloo comme yow wala mu sut la wala mu ëpp la doole. Donc yooyu yëpp ay handicap la. Comprendre nga, ay handicap la si songu. Kon pour revenir si ki nga xam ni mooy Reug Reug ak Eumeu Sène wala Reug Reug ak beneen mbër, Reug Reug il faut mu changer méthode du bëre, parce que da ngay xool xale buy raam nu muy raamee, buy dox nu muy doxee, bu dëgëree ba mën a daw nu muy dawee, est-ce que benn la?
Déedéet.
Du chaque adversaire nen ngay bëreeg moom. Il faut qu'il apprend à respecter ses adversaires.
Adversaire.
Lépp loo xam ni parce que dem la yow li ngay def loolu laay def. Kon suñ tasee du dañuy naxante, ngay mûrir li ngay def, di nëbb li ngay def, mais boo ñëwee nit ne ko nii laa lay def, mais mënoo toog ko def, parce que ni nga ko bëgg ni nga koy def won nga ko ba pare, gis na ko. Xam nga da ngay nëbb li ngay def.
Maanaam day téléphoné daal.
Waaw, non seulement c'est téléphoné, mais daf lay imposer, daf lay téléphoné ba pare imposer la li muy def par la force. Te loolu il faut nga ëpp nit ki doole ñaari yoon pour nga def ko.
Merci beaucoup Tidiane Faye. Boy Niang Reug Reug, Reug Reug seen rakk la, yéen a bokk côté Thiaré, mais combat bi yow xam nga Boy Niang, il est très bon, macha Allah.
Non, mooy li ma wax rek chaque jour, wax naa ko ci benn interview sax démb, xam barki démb. Xam nga booy Reug Reug, chaque jour dañuy man li may jooy si moom mooy communication, comme li père wax rek. Des fois communication dafa am foo xam ne làmb bu fa xesee taxaw seen diggante yéen ñaar, il faut nga nëbbu. Waaye chaque instant ñu ngi lay dégg ngay wax te sa adversaire déggoo ko muy wax, da ngay def ndànk, parce que tey jii da ngaa jóge si victoire. Waaye moom dafa jël jóge si défaite, te défaite bi mu jógee moom moo la jëla boppam, parce que booy seet camp Boy Niang yëpp dañoo bañoon ne duñ jël Reug Reug. Waaye booy seet Boy Niang moom moo jëla boppam bu Reug Reug.
C'est ça.
Kon am na lu tax mu jël ko, parce que mbër bu demee bu seet mbër ba jël ko rek, am na lu tax opportunité tax mu dem mu jëli ko.
C'est vrai.
Loolay problème. Ba pare man li may gën a jooy ci côté Reug Reug bi moom mooy man la may jooy, parce que ndaama la. Am na poids boo xam ne bu ma ko sëfoo du ma bëri. Surtout maa ngay bëri kat.
C'est vrai.
Booy seet digganteem ak Sa Thiès bi, wax naa ko waxati ko.
Bien sûr.
Bii passé nit ñi prime ak poids bi mu jël dafa baaxut.
Waaw.
Kon il fallait ñoom ñuy gën a xool communication, parce que man mënuma comprendre nga yàgg ci sport, def ci plus de 10 ans ba pare doo ci am expérience. Man mënuma nekk mbër moo xam te ne damaa gaaw ba pare di jël poids pour yéex.
C'est vrai.
Mais kon ça veut dire bëre bi lu mu lay jëriñ?
Déedéet.
Du am njëriñ ndax doo ko pratiquer.
C'est vrai.
Parce que jant bu ma war a jëli Ousa, su ma yéexee, balaa ma xalaat mu daan ma.
Daana, c'est ça.
Mooy dip.
Mais dip.
Da ngay di Loolu lay problème bi. Léegi nag booy seet ñoom ay dañoo am ay catégorie. Parce que damay wax ne Sa Thiès ci la bokk. Reug Reug ci la bokk. Ba ci Franc mi ni maa ngi ko gis muy yokk yokk bu doy waar. Mais gis nga ñoom ku ci gën a à l'aise, balaa ñu laa jàpp nga daan ba jeex takk.
Si si. Franc peut-être contre Bombardier moom poids de forme la.
Parce que Dafa gaaw, dañoo dañuy gën a màgg, mais duñu yaakaar ne màgg gi dañ war a yokkaale poids. Déedéet, da nga war a mobile.
Foofu ci yaan lu ma la si dooleel. Lu ma la si dooleel si mobilité bi. Mbër yu bari dañuy def musculation à barre individuelle. Te travail d'atelier wala superset la ñu war a liggéey. Par exemple nga ñëw si benn barre, développé couché, écarté, pullover, c'est tout, entraîner loolu.
Mais père, loolu feeñul ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye?
Ci la bokk.
Bu baax, moom laa lay wax. Travail atelier. Travail d'atelier da ngay boole quatre à cinq mouvements yoo xam ni entre intervalle ay 15 secondes de récupération du ko am. Da ngay pare par exemple épaulé jeté, jël barre parallèle, jël barre fixe, jël appui en avant. Comprendre nga, en enchaînement. Après boo paree quatre mouvements yi wala cinq mouvements yi, nga récupérer une minute. Xam nga loolu, xam nga yaa ngi travailler Cardiologiquement, mais yaa ngi travailler vitesse ak rapidité.
Cardio. Waaw.
Comprendre nga li ma wax? Mais bu dee musculation développé couché, développé couché, xëy couché ba ngoon jot, sa dënn nii, sa avant-bras. Comprendre nga? Qu'est-ce que tu vas faire avec? Qu'est-ce que tu cherches? Nekkuloo haltérophile. Comprendre nga? Sport de combat la, dafa am une nature de musculation à adapter de ta personne visa par rapport ak combat bi nga war a bi ngay def, sport bi ngay def.
Li nga soxla.
Soo xoolee athlète américain yi, da nga leen di gis ak ay ngandi cuisse, xam li ma la wax, ay mollet, da nga leen di gis aussi ak ay épaules, di leen gis ak ay avant-bras, mais doo leen gis ak ay biceps yu yoo xam ni day nekk nii. Xam nga pourquoi? Seen loxo yi sax dañ koy utiliser si daw. Comprendre nga que tànk mooy daw, et puis ñu liggéey abdominaux carrément. Mais mbër yi seen forme yi, vraiment man rus naa présenter athlète bu am seen forme yi.
Allo?
Jéggi na doy.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Dembélé.
Waaw, kooka la?
Waaye Moussa Sell, maa ngi woote Paris quoi.
Moussa, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.